Tu stai, pensa a stare bene.
Sì, Fermo, fermo, fermo.
Adamo gaañu na nag.
Qua.
Ciao. Gaañu nag. Oto bi. Ciao.
Siamo davanti al Republic.
Oto bi. Oto bi booy.
Adesso stai fermo. Perfetto, ho visto.
Waaye Adamo yaa ngi du la jot.
Adesso tranquillo.
Adamo, accident bi métti na nag de. C'est Adamo, accident bi def métti na de.
Ascoltami.
Ñeneen ñu bëri ñu fa nekk ci site bi di dugal. Yow li ñu dugal, yow gisoo ko xanaa?
Gis naa ko, nit yi ñoo ma woo, moo tax ma gis ko, gis naa ko.
Ah, ba nga ko gisee, mënoo ko woon leerlu. Bu leerul nga dindi ko, ndax yow kilifa nga, Babacar. Yow àdduna ñëpp lay topp.
Woo naa bu sonn, Adama, jotuma ko, mais dinaa ko jot, dinaa fexe bu am solution kii, information bu leer.
Da ngay woote ñoom rek, wooteel ñoom rek, ñoom rek doom.
Ok.
Jéemal woote ñoom rek, après ñu déggoo. Waaye Babacar, sama waa ji.
Ok doom day, ok moom.
Jërëjëf sama waa ji, borom Angleterre, borom Sénégal, moo tey réew mi de. Ki mooy Babacar Diaspora 221, moo nekk noonu. Babacar 221 mooy borom diaspora. Moom Sidi, moom ñi koy liggéeyal dañoo bëri nag, dañuy dugal rek, dañuy xëy di dugal rek. Ñoom moom dañuy xëy di roof rek. Gis ngeen ko, moom mooy directeur bi, Babacar Diaspora mooy directeur bi de. Yëgu ko sax moom, xam naa dafa nelaw yeewu gis affaire yi. Affaire yaa ngi nii, gars yi. Xaaral ma dindi photo Adamo mu kat mi, ñeen xool ko. Léegi gars yi ñu seetaan ko. Ah, vidéo baa ngi nii. Adamo, oto bi nii la juutoo. Xool leen kanam gi bu baax, njur na Adamo de. Xool leen bu baax rek. Non, vidéo bi, est-ce que fi mu tëddee mu ngi ci? Voilà, mu ngi nii. Xool leen bu baax kanam bi, fii moo am solo. Xool leen fii.
Ay du la jot.
Gis ngeen, xool leen bu baax.
Adamo, accident bi métti na nag de.
Dégg ngeen ki koy wax.
C'est Adamo, accident bi def métti na de.
Dégg ngeen kiy wax mu ni Adamo accident bi mu def metti na de. Ndeysaan, Yàlla bu mu ci dee nag, Yàlla na dund, waaye Yàlla na yaram bi too mokk rumbux. Yàlla boo mën a fecc yow Adamo, boo ci jugee Yàlla boo kat sa tey mën a fecc. Bu dee dëgg la sax, bu dee dëgg la, du ma la yërëm de. Yaa saag woon sama yaay ajaratu Roqayatu si mi mokkal Baqara ba naasi, nga foog ne danga ciy génnee noonu. Yàlla na ay bul dee nag, man soxlaaguma nga dee, soxlaaguma la sa dee léegi de. Dundal, dundal, wéeral. Waaye nag Yàlla na nga kat day sonn lool ci accident bi. Doomu ndeyam ji, sa jabar ji ba léegi mënoo ko biiral, ngay tappale. Boo demee yaa ko tey dem mbëkkante. Yow amoo këyit, amoo permis, amoo dem ngay dawal oto. Ah, da nga foog ne noonu la ñuy dawalee oto? Da ngay ñëw rek tey sa volant rek di kale nga nii. Kat yi maa ngi ko jëndee 80 millions, 90 millions. Adamo, foo war a jëlee xaalis yooyu? Foo 90 millions? Yow chantage ci nit ñi mën nga cee dajale ba am ci 90 millions. Ah, 90 millions, 90 millions. Doomu lem ji, sa làmmiñ moo rëy pata kat. Liñ lay jiiñ nii naan yaa dee wala yaa accident wala accident wu Yàlla nekk yow. Doomu xaraam ji. Allo, TikTok.
Waaw, naka la, nice.
Sant Yàlla bu wër wër. Gars yi, partagé leen live bi waay.
Jot naa image yi, mais moom la de.
Moom la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Moom la kay. Tent beeg, parce que dafa tentoon quoi, vidéo mu ñu def dafa tentoon quoi.
Dafa tentoon, mais yow.
Moom la, waaw.
Mais tent tamit, ñiy tent bëri nañ de. Mais maanaam ki ko tiim di ko filmer, mu ngi waxaale ci biir vidéo bi naan, mu ngi waxaale naan Adamo accident bi métti na de.
Si, ku koy filmer moo wax loolu noonu.
Ndeysaan.
Et puis image bi moom la quoi, gis naa yaram bi, gis naa lépp, moom la quoi.
Gis nga yaram bi.
Oui, non, am naa vidéo original yi, waaw, mais moom la.
Yónnee ma original yi.
Waaw.
Lii moo tax àq baaxul di toroxal ay nit rek.
Mais ñaanal leen ko rek aussi, parce que Adamo aussi, quoi qu'on dise, jullit la comme yow rek, donc.
Waa, jullit la moom, mais xam nga dafa tafoon sama yaay di ko saaga ndey te ajaratu Roqay si moom ku ko laal laal nga laalaake. Samay wax du jeex de, samay wax.
Waaw, soo ko defal naa xam soo ko sama waay nga quoi.
Ah, man sa waay laa. Yow, man ak yow ak Adamo amul fu ñu jaarul ci Instagram bi. Temps yooyu Adamo daawul dugal data jàmbur yi.
D'accord, waaw, mais.
Yow mii xoolal lu dal Sénégalais, yow mii ci nga bokk, yaa tax Adamo siw, yaa ko daan dugal Instagram ba ngay am 1 million Instagram abonné boobu.
1 million Instagram yombul am. Yaa ko fa daan dugal di ko invité.
D'accord, ok, c'est vrai, mais dama lay ñaan rek quoi, sama waay nga quoi, xam nga comme jullit la, comme yow ngay jullit, bàyyi mu seetu quoi, ñaanal ko rek mu tan ak jàmm quoi. Man loolu laa lay ñaan quoi, sama waay nga nag.
Pourtant man yéenewu ma ko mu dee nag, parce que bu dee du am sens.
Non, xam naa loolu.
Non, Adamo bu dee du am sens. Man kan laay xulool kon? Dem ji bu deewee man, bu faatoo man, kan laay concurrence am te léegi? Te Adamo man laay concurrence am te.
Non, yéen ñaar ay gaan ngeen, da ngeen a yàgg sax, yéen ñaar ay doom day ngeen quoi, tu vois, yéen ñaar ay doom day ngeen, da ngeen a yàgg, xam nga.
Est-ce que xam nga ni Adamo man rek la bëgg?
Loolu laa la wax.
Xoolal, xoolal, mën naa la ko waatal, barki salaatul faati da ma bëgg. Adamo bi muy ñëw ne ma Soko sama fan sa nga, sa fan sa laa, loolu booba siwagul, dafa yàgg.
Mooy début Instagram bi, waaw.
Eh, bi ñuy boole ci Instagram bi, mu may woyal woyu sëñ Babacar, sama yaram di daw. Muy woy jëhratu Kamal, di woy ay woy fana dawla amawlana mamata tarixatuhu, sama karawu yaram bi da doon taxaw. Mais Adamo di dugal koy jàmbur yi, data jàmbur yi, xanaa xamoo moodu moodu yi ñëpp ko ñaanaloon mu faatu, parce que mënatu ñoo kattante appel vidéo ndax moom Adamo bu génnee àdduna nit ñi dañuy noppalu ko nag, sama waa ji nag.
Non, mais mais bay na dugal, xam nga gëj naa dugal tamit.
Gëj naa dugal moom, daa mel ni dafa gisoon deewam moom. Lii dee bu fomm la de, te à tout moment mën nañ la ko tàggee ne la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Waaw, mais métti na de, parce que oto bi dafa tourné quoi.
Ah, baax na ci moom, baax na ci moom. Keroog li mu def sama yaay, toroxal sama yaay ci diggu réseaux sociaux bi, yow loolu neex na ci xol yow.
Non, neexul, waaw, xam naa loolu.
Ah.
Xam naa loolu mu neexul loolu.
Dugg sama biir kër, jaxase ndeyam, may tabax sama douche, Adamo dem jël sama douche di ko film, di ko partagé, naan yaayu Soko amul douche. May defar sama kër yaay di ko rekiste, Adamo di toroxal sama yaay, naan xoola yaayu Soko ci géej gi lay nekk, nangam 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 nangam, ay wax yu ñaaw yoo xamante ni weñ wu ci dal dee.
Dëgg la.
Eh, bu dee bëgg naa sama ndey te Yàlla rek tax, Adamo Yàlla bu mu jóg ci lal bi waay.
Déet, déet waay, soo ko déet.
Non, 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 mais yow ku bëggul sama yaay bëgguma la, bu ñu waxante dëgg rek.
Xam nga sa noonu sax waroo ko yéene yenn yi.
Maa ko yéene mu dee, Yàlla na dee. Adamo Yàlla na dee, na dee ñu noppalu ko waay, poson la. Yow kii poson la, bu wéree, bu wéree sénégalais duñ nekk ci jàmm. Yow déggoo la ma la expliqué.
Mais changé na nag, waaw, mais changé na yow.
Changé na, waaye barki démb la doon saaga Maam Ndiaye Savon ndax jaal mbuub mu xasaw mi, jaal mbuub mu forox pokotaan mi, jaal mbuub mi nga xam ne bu duggee ci piscine da koy soppi bura baxa. Wax dëgg nag.
Sa yow borom baax nga quoi, bilaay yow nit ku baax nga, yow gars yi la xamul rek. Man xam naa lu baax depuis Instagram, nit ku baax di reetaan loo gars yi, xol bu rafet nga ko yor. Donc bul ko bul yow ñaanal ko rek, sa moroomu jullit la, dafa nekk si ay tolof tolof instant yi nekk si accident bu donc rek ñaanal rek.
Kon affaire yi dëgg la. Xoola man sama compte bi dañ ma signalé fu mu toll nii ba live bi wàcc ba 1200. Yaa ngi dégg, damay coupé ndayu live bi léegi nii, ma taalaat live bi ci kanam, damay réfléchir ba xam war naa koo jéggal wala waruma koo jéggal.
Non, foog nga jégal ko nag tey moom dinaa fa ñëw, foog nga jégal ko.
Yow Adamo, yow fu ma fekk rek toroxal ma, di ma saaga.
Soo demee vidéo, xoolal soo demee vidéo bu mujjee dugal, tent bi la def, tent bi ma nga fa benn tent ka su ma fa nekk war mujjee def.
Non, waxuma la tent bi, mais bëñ yi, bëñam la.
Waaw, moom la.
Bëñ yi ay bëñu Adamo la.
Ak yaram bi aussi quoi, moom la. Mais ñaanal leen ko rek, ñaanal leen te même am na waa ji wax sax ku koy filmé la ak Adama daf accident bu métti, moo xam kooku moo envoyé vidéo yi quoi.
Ndeysaan.
Mais
Pourtant bi ñu mujjee wax, xanaa xamoo Adamo bàyyi woon na sax réseau, man maa ko indiwaat, maa ko cuq. Barki Seydina Muhammad, boo bu tenewee ba nga jot ko téléphone, dinaa la dugal ci appel bi.
D'accord.
Xoola, ma ne ko Adamo mun ma naam, ma ne ko da ngaa xew wi temps yi kenn gisu la, xanaa dañ laa menacé. Adamo lu xew? Mu naan man soo ko man génn naa ci yooyu, man kay romb naa la sa live ngay traité yow ak Roxu, génn leen ci yooyu, man bàyyi naa yii léegi. Léegi nag damay business, dama nekk sama yoon, lu baax lay def. Eh, ma ne ko da ngay saaga ko ay ndey ba mu tooy rek. Adamo xabtalu. Jour boobu dañu xëy suba rek, Adamo woo jaal boobu rek laay fal ko. Xam nga boo live boobu ñaata nit ñoo ko doon seetaan? Muy bàkku ay 10 000 personnes, 11 000, mu naan maa tey réew mi. Tey nag buñ la tegee ca jaat ga, yóbbu la ca morgo ba, Adamo ba sang la, ba dugal la ci biir bàmmeel, ba malaakal mawti ñëw, nakir ak munkir tey ci biir bàmmeel bi dóor la ay mbolde.
Maa ngi fay jaar si kanam, yow nekkal si jàmm, après naa la wax maa ngi information.
Merci sama waa ji, loo ci amaat information na wadd. Jërëjëf.
Ok, waaw, jaajëf.
Jërëjëf, am nañu kontaan de.
Dama ne am nañu kontaan ci accident Adamo bi, nañ ko waxante nag, nañ waxante dëgg nag, am nañu si bëgg de. Ah, Adamo ñi mu toroxal dañoo bëri. Kii bu deewee Sénégalais yi dañoo war a bëgg. Tànn biir la gaa yi war a organiser. Waaye lii Yàlla bu ci yaakaar tas, Yàlla doon dëgg waay. Jëy naa su ñëwal, jëy naa. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilahi rabbil alamina.
Ay waay soxna, tey damaa jooy bay bëgg a dee parce que Adamo dama ko bëgg.
Eh, da ngeen di fay micro yi, ngeen benn bennal ko. Bu leen sorxo sorxo xew mi, benn bennal leen ko ma mën a dégg. Jëy naa su ñëwal.
Soxna, Adamo dama ko bëgg.
Kumba Caam, fayal nday sa micro bi yow. Nga mel ni ko bokk ak rëy dambal Caam Babel Demba, fayal sa micro bi. Xoola kii xamul buur connexion bu baax bu fi yéeg. Amu leen connexion ba pare du fee dugg. Jigéen ñi Adamo dugaloon seen lëf yi, ñooñu de kontaan nañu. Xaw ma ñu béggul moom, waaye ñi Adamo dugaloon seen lëf li, mën nga yéeg ci kaw nag naan non, man maa ngi koy yërëm, waaye si sa biir xol, barki Seydunaa Muhammad, yéene nga ko. Nañ waxante dëgg waaye kii dafa laay boos dee dégri borom réew mi. Laay lay la lu laay lay la lu lay la lu Adamo accidenté. Ajaratu Roqi si am nga ndam. Barki Seydunaa Muhammad borom Baqara ba Naasi. Du ay caaxaan, du ay foo. Sama yaay, du ay foo. Ku ko ñeme rek taf ko, ku ko ñeme daal taf ko, saaga ko. Man daal sama yoon nekku ci, waaye daal ajaratu Roqi si fa mu toog lay toog di tari ay kaamilam. Yàlla bu yaakaar tas si lii waay. Allo Aïssa, Aïssa Diaw, ñu ngi lay déglu. Jaw Farama Jaw xoor. Tey moom damaa bég moom, tey du ma saaga kenn.
Soko, ça va?
Ça va bien.
Noo def?
Très bien, merci.
Man si accidenté Adamo bi laa bëgg a wax tuuti.
Ah, loo ci bëgg wax? Lu la ci leer yow?
3 semaine ci gannaaw.
Waaw.
Maa ngi doon seetaan TikTok bi si joor gi.
Joor Jëy.
Waaw, amoon na benn sëriñ seetkat bu jigéen bu fa yéeg.
Waaw.
Daf daan seetal joor gi.
Ah.
Waaye mu ne
Ban joor la? Joor Caga Pari?
Nee na joor xaw man lu kooku xaw ma ko.
Caga Pari mooy joor mi dëkk France, doon sëy ak Pape Matar te ñu nangu jëkkëram, mu topp jëkkëram ba Sénégal. Kookoy joor Caga Pari, kooku la.
Xam naa joor waaye comme
Waa séeri Sibi te mu doon sëy ak Sibi tamit, Sibi te mu doon saaga gorom ba.
Soo ko may ma May ma ma wax tuuti.
Ay da Mbuub. Waa ban joor la? Dama bëgg xam ban joor la, ba xam joor Caga Pari la wala.
Joor gay Paris.
Moom la, mooy Caga Pari. Loolu du yow yaa ko wax, man maa ko wax, du la attaqué. Continuer ci cas bi, maa ngi lay déglu.
May ma tuuti, am naa jigéeni seetkat bu fa yéegoon.
Waaw.
Mu seetal joor ba ci kanam, mu ne ko ne ah, fii de gis naa fi benn live kat ku góor. Mu ne ko ku siiw. Mu ne ko waaye dina accidenté, waaye dina dee, te yow joor din ci joobe wadd. Loolu si 3 semaine ci gannaaw la.
Yow li ngay wax, est-ce que ñeme nga ko waat yow ni amoon na?
Billahi wallahi tallahi, seetkat bi nii la ko waxe, waaye man
Waaw, parce que dama la gis si suuf ngay insister ne ma soo ko jël ma, soo ko jël ma, soo ko jël ma, moo tax ma seppi la. Boo seetloo maa la invité.
Man du may yéeg live sax, waaye gis nga kooku noonu.
Mosuma laa gis fii kay.
Kooku bu mu waxee loolu noonu, ma time boobu noonu li fi ne Californie baa ngi xewoon, coow baa ngi bari woon, mooy time boobu ñuy wax ne pour ñu delloo Californie muy def ni so, waaye dama ragaloon ma, waaye suma xel bi yëpp ci Californie la demoon ak si Adamo ñaar.
Waaw. Gars yi, tapote leen live bi, mu ngi bëggee de, tapote leen live bi.
Wóor na Yàlla, seetkat bi loolu la wax, billahi wallahi.
Ndeysaan.
Waaye turutoon benn tur de.
Tuddul woon tur quoi, dafa junjoon rek ne benn influenceur bu siiw.
Waaw, mu ne ko ne ku siiw TikTok.
Adamo dafa siiw.
Waaw, mu ne ko ne fii si TikTok bi lay nekk, mu ne ko ku góor dina accidenté te dina dee. Mu ne joor na yow mi dinga ko joobe waat.
Joor Jéey.
Waaw, mu ne joor dinga si jooy torop sax kooku si deeyam, nii la ko waxee.
Non mais Adamo dafa yàgg toroxal joor, pourquoi joor di jooy?
Déedéet, xam nga nit ki moom sax noonu sax doo ko yéene ba bu dee sax da ngay wax comme yow ni ngay waxee nii rek, yaa ngi mer, waaye boo demee ba
Non, meruma de, mer lu may mer, man meruma de.
Soo ko xam naa doomi aadama di nga dem toog ba yow kenn bés dina am di nga toog nga ne ndeysaan. Ay waay loolu
Non, wax dëgg Yàlla nag yéenewu ma ko dee nag. Lu ci bëri maa ngi koy wax ne damay ambiance saale quoi, xam nga lu mu la ndax sama noon la.
Waaw, loolu moom dafa normal si doomi
Mais yéenewu ma ko mu dee nag.
Nit ki dangay wax Waaye comme dee moom kenn du koy yéene kenn.
Dëgg la, moom Adamo daf ma doon yéene ay bandi jàpp ma rey ma. Rey leen Soko mooy saaga Sonko te masuma saaga Sonko. Rey leen Soko mooy saaga kilifa diine. Mas nga ma dégg ma saaga kilifa diine yow wala kilifa aada? Da daan wax nit ñi nañ ma rey. Adamo xoolal, yéenewu ma jàmm.
Loolu wax rek la.
Boo amee sa noon bu ko yéene jàmm.
TikTok bi yëpp ay nappante la rek, waaye ku dem ba teg jël nit ñu ne la paaka ngi ni jam ko nga rey ko, kenn du ko def. Di nappante bi rek rek moo fi bari rek, waaye kenn da ngay wax ne waa diw Yàlla na dee na di, waaye bés buñ la tàggee deeyam yow mi yaay toog sa néeg nga jooy. Ñun ñëpp doomi aadama la.
Non, Adamo moom bu dee woon du ma ko jooy, barke alxuraanu karim du ma toqal benn virgule rangooñ. Adamo dina dee ma koy jooy.
Wóor na.